Xam ne daanaka amul ci processus bu parrainage bi, wàññum signature yii te dee ñaaxaanaay def saa des. Nee na ay électeurs yu nga xam ne nii jot nañu seeni carte électeur wa di xaar bés bu rafet dem voté ji, waaye boo demee ci fichier ba daanaka ñoom nekkuñu ci. Ce qui veut dire kon bu bés baa bu ñu demee di voté ji, mën nañ dem voté ba pare ñu ne la signal, ngay xool sa tur doo ko gis. À tout moment man sama carte bi su ma demee mën naa xool ñu ne ma bureau bi nga daan voté, fii nga daan voté, mais tey nekkoo fi.
Fan nga ne? Yaa nga
Moo ma jaaxal, maa ngi alxam fu ma xamul. Au Conseil constitutionnel, en tout cas, des milliers d'électeurs introuvables. Yéene kaay moom moo xam ne Tribune yéene kaay, combien y a-t-il de fichiers? Point d'interrogation.
Loolu jar a laaj.
Waa léegi ban fichier kon la ñu xool ba gis ne ñii nekkuñu si, ak ñee nga xam ne nekkuñu si, ban fichier la ñu nekk? Point d'interrogation. Du samay kàddu nag. Yéene kaay bay wax ba tey, Tribune yéene kaay nee na lii nag dafay firndee ne kon l'histoire a donné raison au leader de Gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany, ma nga xam ne moom moo fa dànqaafu woon. Direction générale des élections sàkku nañu si moom mu andi ay leeral askanu Sénégal, gindi leen ci lii nga xam ne ub na seen bopp lool nag. Fichier électoral bi dañuy laaj ñaati fichier moo am. Yéene kaay mooy laaj ba tey de, Tribune yéene kaay, du samay kàddu. Tribune yéene kaay ñëw ci contrôle des parrainages yi, maanaam signature yu jëm ci candidat yi. Nee nañ tame bi fu mu nekk ñu ngi koy yëngal de. Maire bi ñuy lay nii. Tame bu ñu yëngalee tame Ñi wow ni man dañuy teel a rot.
Layu ña ngay ña ngay lay suba teel si. Ma ne damaa jaaxle, dañoo
2 fan rek, une quarantaine.
Lii amul fi ñu jafandu. Li daan jafandu ci mbay.
Waaw.
Waaye ñi amul fenn fi ñuy jafandu. Amuñu benn signature bi ñu jafandu.
Xam nga dañu ne géej amul bànqaas, waaye jaww ji tam amul bànqaas.
Amul Bànqaas.
Parrainage bi itam amul.
Parrainage bi amul bànqaas. Te nag buñ la waxee ne kon yow am nga 8000 et quelques doublons. Maanaam 8000 et quelques yëpp nañu la. Xam nga dañ la yeb. Yëpp weesu la, yow ma signal la. Ah si moom mii ñëw tamit ma signé ko. Loolooy doublon di. Si ki di koy faalew ma la, dama la doon nax donc jox ma sa junni ma signal la.
Ba pare boole ci ne yow laa àndal.
Demaat ci kee ñëw si ba pare ne la yow laa àndal. Si ki di ko yow lu toll ci 8000 et quelques nax nañu la.
Sénégalais yi sincère.
Yeb nañu la, ndax ki lay jéem a nax da laa yeb.
Li ñuy def dara rafet.
Nee nañ contrôle de parrainage des candidats, la machine à éliminer tourne à plein régime. Cheikh Bamba Dièye maa nga ca, juge Hamidou Dème, Baara Dooli Mbàkke, ba ñu temee dañoo rot.
Rof nañ.
Amuñu fenn fu ñu jafandu.
Ña nga baax.
Recalé.
Ña nga baax yaa kon ay yow.
Idrissa Seck daamal Kajoor, xam nga ne kii xam nga ku war a rot, waaye moom waroon naa am fu mu jafandu nag. Idrissa Seck, Pape Djibril Fall sëñse en sursis, parce que ñoom am na loo xam ne il faut ñu dem mottaliwaat ko.
Waaw, moom Pape Djibril moom lu war a mottali daa bari sax.
Idée ngi ci 8000 et quelque ñoo xam ne dañu laa yeb. Mooy li may wax, da nga ñëw ma ne la kaay ma signé la, yow yaa fi ne, yaa gën, yaa fort, ma signé.
Tu te moques de moi.
Si moo ñëw ma nekk moo yow kee tojul fenn, yaa fi ne, yaa fort, kaay ma signé la. Sénégalais yi, Sénégal lii mooy jikkoy sénégalais.
Te nag 2 fan lañ lay may.
Waaw.
Te ci 2 fan nga foog ne day yomb, déedéet. Gis nga fichier nga dajaloon li ji gars yi naan stock. Da nga koy indi reporter ko sur le fichier électronique.
Te 2 fan kese lañ la may.
2 fan lañ la may.
Liggéey la de. Liggéey la jamono joojee nag.
Demal dolli nga indi.
Dina am 3 fan yu nga xam ne nii soo moytuwul nag banqaasu attekaay bi de moom dañuy soobu ceeg yëngu-yëngal. Les travailleurs fu mu nekk ni nee nañ ministre bi Gallo Ba le président Macky Sall waxtaan ak ñoom ba signé ko, lu ñu bëgg daal di koy appliquer. Loolu nag ci boppam moo nekk fantasiro fasante sikkim si diggante syndicat SYTJUST ak nag ministre ba Gallo Ba bi ñu bëgg a wañ loxo ngir nag mu appliquer lu ni mel. Nee nañ 3 fan la ñu fas yéene décrété ci liggéey bi. Waaye nag jamono joojee 2024 neex na lool ci adjoint au maire yi. Waaw, le revalorisation du statut des élus, le plaidoyer du RADEL a porté ses fruits, toutes les doléances validées. Seen coordonnateur mooy Maguette Sène. Nee na la ñu waxtaane woon moom mu xelal leen ko, tàmbali naa jur njariñ. Moom Maguette Sène dina ci ñëwaat ci yéenekaay bi di L'info. En tout cas nee nañu nag ñoom adjoint au maire yi daal daanaka mbax xusam na, kon yokkute am na. Kuñ daan jox ndàmpaay yu 50 000, léegi ñu defal ndàmpaay yu 100 000, xanaa kon baax na. Te ñoom ñëpp xam nañ ne maire yi, wax fa dëgg neex Yàlla, adjoint yi ñooy liggéey liggéey.
Adjoint yi ñooy liggéey, loolu laa doon wax sànq.
Bien sûr.
Liggéey baax na. waaye président mënoon na ko gën a yokk.
Nee na peut mieux faire.
Waaw, wax fa dëgg buñ xoolee. Adjoint yi ñooy liggéey liggéey.
Waaw.
Maire yi voyage yi lañ fi nekk.
Maire yu Maire yu bëri sax Duñ toog seen gox.
Politique. bari. Si ñi ma ko sañ a wax.
Waaw.
Politique lañ fi nekkee ak voyage.
Kan ngay waxal?
Ak si ñi ma ko sañ a wax. Adjoint au maire yi nag ñoo fi ne. Ñooy dem ci ngénte, ci dëj yi, ñoom la ñuy exposé. Ku am jafe-jafe oo la.
Surtout ñu nekk ci entre guillemets les communes rurales.
Ñoom ñoo nekk en contact avec les populations.
Ñoo liggéey liggéey bi de.
Et souvent sur de longues distances, da ngay gis sax ay adjoints au maire yoo xam ne saret la ñuy jël pour dem conseil municipal.
Déedéet.
Ah, À cause de longues distances, c'est des distances énormes.
Mooy yow.
Dëkk ba dëkk.
Moo ngi nii. L'info yéene kay daal dina siy dikk laata ñuy ñëw ci deuxième journée de contrôle. Mi ngi nii. Le RADEL est en train donc de prendre des initiatives dans le sens d'attirer le maximum d'investisseurs dans nos territoires. Kon nag ñoom fu mu nekk nii, ñoom maire yi bëgguñu yem rek ci naan waaw état jàppale ñu, dafa tëj suñuy robinet, koppar duggul. Déedéet, dañu fas yéene ñoom it ut ay investisseurs, fas yéene waxtaan, parce que PPP, partenariat public privé, loolu mooy doxal maire yi. Maire da ngay am ay partenaires ñu mën a defar sa gox. Manuloo ko nga toog di xaar kopparu état, mu nekk ay jafe-jafe. Lu war la nag, koppar bu war a dugg lu war la. Ñu ne leen ndax da ngeen di concurrencer Union des maires du Sénégal? Ñu ne déedéet, ndax démarche yi ak dimension yi, stratégie yi du benn. Maguette Sène loolu la tontu ci l'info yéene kaay. Jamono joojee, deuxième journée de contrôle des parrainages, des surprises et des échecs, parce que buñ nee nag kii nga xam ne mooy Ndaamal Kajoor jàllul, dese na ko loo xam ne ni war na ko joyanti 8000 et quelques, surprise la. Buñ demee ba Déthié Fall Jàll.
Di jàll.
Déthié Fall poulain Ndaamal Kajoor la woon.
Idrissa.
Waa léegi moom jàll na, moom mi nga xam ne nee na man de toute façon teel naa matal ak samay kaaka, donc ñi si des bàyyi naa kaax ñi si des. Fii la ko waxoon de, ñu koy ñaawal, mais nekk te moom def na lu muy def, pare na ci.
Itam da nga fàtte Militaire la.
Dafa teel a regg. Dafa teel a reg en tout cas.
Mais position yi aussi da ciy joué.
Lana position.
Ma ne Position yi, oui.
Waaw, moom dafa tëjaat.
Oui, parce que 17e place la nekkoon, donc boo nekkee au premier rang, tu as beaucoup plus de chance.
Si sumb bu njëkk bi la.
Bien sûr.
Madani si ñu koy nuyu bu baax. Bu Madani Si Nettoiement.
Madani Sy, waaw, ñu koy nuyu.
Alors sur une vingtaine de candidats yu nga xam ne ni déclaré, yu nga xam ne ni jot nañu jaar démb daanaka sa conseil constitutionnel, daanaka ñoom ñëpp as néew benn ba ñaar ñoo jot a jàll. Ñoo admis. Du ma wax sax d'office ndax d'office teel na, parce que fii benn fu mu nekk ni même boo jàllee état bu parrainage yi des na. Donc ñoo jàll, parce que boo tëbee dal ci xal, des na la beneen tëbin. Soit tëbin ba lay dese dafay oyof wala déet. Mbacke Sarr, Alioune Sarr, ñaari saareen yii, Amidou Dem juge ba, Jean Baptiste Diouf, Khadim Diop, Birima Mangara, Ndiak Laax à journée d'office. Kon ñoom pare nañ ci, ce qui veut dire que ñoom pare nañ ci.
C'est fini.
Ñoom daa xaar bés bu rafet dem vote ji comme ñun la ñuy xaar fu mu
Am na ñoo xam ne clé yi ñu indi ne c'est inexploitable.
Ay clé yu inexploitable.
Lii loolu.
Clé yoo xam ne da ngay ubbal mu du mën a ubbeeku.
Waaw.
Loolu est-ce que élection midi dal woon am na commis daloon de.
Am na kum ci daloon kay.
Am na si ñoo xam ne seen clé yi kenn mënu ko exploiter.
Am na ñu mu dal ci biir de, mais est-ce que tam gars yi du ñoom ñooy manipuler seeni clé yi? Parce que DG waxoon na leen lu leer.
Dugal ko si machine boo xam ne ni dafa virusé.
Ku ci commencé liggéey ak sa clé nga gis ci jafe-jafe, indil, parce que amaana sunu informaticien mën nañoo juum. Mais fii kan moo fi delloo clé? Du waa Gëm Sa Bopp?
Waaw.
Ak kanati, est-ce que am na keneen?
Après Gëm Sa Bopp am na keneen ku ko signalé woon.
Ku ko signalé woon.
Waaw.
Mais fa la yem.
Xaw ma nag yóbbu na xam, mais ñoom ñaar rek laa ci mës a dégg te dañ Gëm Sa Bopp moo njëkk a dem signalé. Jóg sa ba mu teel rek. Yéene kaay bi daal na si dikka Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nee na moom mu ngay contester la fiabilité du fichier et appelle les candidats de l'opposition à se liguer contre le régime de Macky Sall. Moom mu ngay campagne ba léegi, mu ngay xeex ba léegi. Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly nee na xeex bi mu fi yem, nañu jàkkaarloo président Macky Sall ma tàggatoo.
Nee na moom kay, waaw, nee na moom xeex bi da koy wéyal.
Day wéyal, amul tàggatoo, amul nee ko dem na.
Démb kay gis naa ko ak koppati.
Muy xuloo rek.
Moom day wéy xeex
Muy xuloo rek.
Sud Quotidien daal di ñëw ci contre parrainage du conseil constitutionnel. Idi recalé, li mooy yéen ñëpp, le patron de Rewmi arrivé deuxième à la présidentielle 2019 devra régulariser donc ses doublons. À l'inverse, deux candidats ont pu passer le cap du parrainage, en l'occurrence professeur Daouda Ndiaye. Ñu ne waa professeur Daouda Ndiaye ñu mu def ba jàll, mais nag am nay activité moom it. Aliou Mamadou Dia bu PUR moom it nee nañu jàll na. Yéenekaay bi daal na siy dikk ñi nga xam ne nag rejet massif dossier parrainage devant le conseil constitutionnel. Enquête yéenekaay def si ab gëstu bu yaatu. Nee nañ hier un seul candidat est passé sur un total de 20. Idrissa Seck, Alioune Diami, Pape Djibril Fall, Serigne Mboup vont devoir passer par le deuxième tour. Ah, doublon externe, fichier inexploitable, parrain non reconnu. En tout cas lii bokk na si li ñuy toppee lu toll ci 11 si candidats yi nga xam ne nii daanaka am na si ñoo xam ne jotuñu ñu dugal seen caution, waaye dugalagoo caution.
Non mais vraiment di bokk tirage au sort.
C'est que ñun dañ am na ñoo xam ne dañu yeb daal, dañoo yeb parce que dugalagoo caution ngay jéem a liggéey.
Pale ba lañ foog ni mayga la.
Waaye yàlla baax na, yàlla baax na.
La yéenekaay dikk na ci li ñu doon waxtaanee sànq, augmentation salaire, davantage yi ak nag jëm ci statut des élus. Macky Sall gàtt les maires fu mu nekk ni Maguette Sène coordonnateur ba, lépp lu nga xam ne waxoon na ko rek, ñu ngi koy tàmbali appliqué. Jamono joojee waa Parti démocratique sénégalais ña nga ca wàccaay la, nee nañ un avenir meilleur pour le Sénégal, c'est possible avec Karim Meïssa Wade. Am na yéenekaay bu ci dikk sax di wax ne kon fu mu nekk nii lépp lu ay matukaay jël nañu ko, lu ci mel ni l'honorable député Mame Diarra Fam mu ngay waajal, ah l'honorable député Adja Fatou Sow ñu ngay waajal, Waré Wade Sarr ñu ngay waajal. Peinture yi ñu defoon dem nañ peinture parce que dañoo yàgg peinture, gisuñu kenn.
Pour jëli Teeru ju Karim.
Kan pour teeru Karim Meïssa Wade. Nee nañ waaw, léegi mu yëg si.
Mame Mbaye, 8 heures 1 minute jot na, waaw.
jot Déjà une quarantaine de candidatures invalidées. Tey am na ñu war a jàll nag, ñoo ngi toog di xaar ndax dinañu jàll am déet. Ñu jàll ci Odia ñu nit. Gaa ñaa ngay tame rek di segg. Waaw, baax na, ña ngay tame rek di segg.
Bata Café Touba.
Salle d'attente, kan moo nekk salle d'attente fu mu nekk nii? Décc.
Kii fa nekk. Salle d'attente.
Daal kii.
Idi moo fa nekk.
Waaw, kii Alioune Sarr moom mi ngi jooy di dem. Baara Doll mi ngi jooy di dem.
Déthié moom dugg na moom.
Cheikh Bamba Dièye mu ngay jooy di dem.